Imagine nga judd ci famille boo nga xamante ni pour ñu am lu ñu lekk sax problème la. Nga judd ci pauvre, màgg ci pauvre, déposé liggéey lu ëpp 30 fois ci 30 métiers yu bokkul, ñu rejeté la. Lépp taxul mu abandonné, mu yeggale di xeex ba mujj bokk ci ñu ëpp xaalis ci àdduna bi. Kooku mooy Jack Ma. Donc ci vidéo bi dinañ waxtaane histoire réussite ki nga xamante ni moo di Jack Ma, ak fi nga xamante ni moom la jaar, ak défi yu bari yi nga xamante ni moom la dund, ak rejet yu bari yi nga xamante ni, ak échec bi nga xamante ni dund na ko. Histoire boo nga xamante ni ci la ñuy xamee ni échec, c'est pas la fin du monde. Balaa maa commencé vidéo bi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné wu ci chaîne bi, bës cloche notification bi bu nee contenu may def neex na leen. Bu leen fàtte aussi like vidéo bi bu nee vidéo bi neex na. Jack Ma mi ngi judd en 1964 fee ca Chine, ci benn dëkk bu ñuy wax Hangzhou. Yaayam daan liggéey ci benn usine, baayam nekkoon li nga xamante ni moo di photographe. Juddu ci jamono ju métti joo nga xamante ni Chine mi ngi dund li nga xamante ni moo di communisme, waaye tamit jamono joo nga xamante ni lii di crise économique bi sonaloon na trop réew yu bari ci àdduna bi, waaye tamit rawatina Chine. Ci kaw loolu yëpp tamit mu juddoo ci famille bu pauvre boo nga xamante ni wax nañ ni pour ñu am lu ñu daan lekk sax problème la, donte ni daan nañ liggéey. Waaye jamono jooju, comme ni ma ko waxee sànq, foofu ci Chine communisme moo doon dox, waaye aussi dañoo amoon crise économique, maanaam liggéey sax taxul nga mën a subvenir sa ay besoins. Màggee nag ba dugg école, nekkul woon ko nga xamante ni ko xawoon a jàmbaar la ci li nga xamante ni moo di am njàngam. Dañoo wax sax ni ku niiloon la ci matière yu bari, lu ci mel ni maths ak yu demee noonu. Bi mu amee 12 ans ci la commencé bëgg li nga xamante ni moo di anglais, ba mu jaraloon ko lu nekk. Donte ni njàng mi demeewul woon noonu, parce que wax nañ ne am na examen yoo xamante ni nii sax def na ko lu ëpp benn yoon. Waaye ak loolu yëpp, Jack Ma daal di góorgóorlu ba am li nga xamante ni moo di bagam. Ginnaaw bi mu amee bagam nag, ci la li nga xamante ni moo di échec di commencé ci àdduna. Mu commencé dund ay défis ak obstacles yu bari yoo nga xamante ni bari na ñu doon dal tey seen àdduna, dañuy abandonné lépp loo nga xamante ni doon nañ ko def. Parce que ginnaaw bi amee bac, def na li nga xamante ni moo di concours d'entrée deux fois pour dugg li nga xamante ni moo di université fee ci Chine, waaye mujjul réussir benn ci yooyu. Amul foofu, waaye ci làmmiñam tamit wax na ni déposé na lu ëpp 10 fois fee nga xamante ni moo di université bu Harvard ci Amérique, waaye dañ ko rejeté lu ëpp 10 fois. Ginnaaw bi tamit ci la yeggale di déposé ngir mën a am université boo nga xamante ni ci la yeggale ay études supérieures am, waaye wax nañ ni fépp fu mu dem déposé fa dañ koy rejeté. Ginnaaw bi mu passé 3 ans di déposé ak di def ay concours ngir mën a dugg université ngir yeggale ay études am, waaye mujjul sotti, ci la daal di jël décision daal di wut li nga xamante ni moo di liggéey. Waaye encore une fois, foofu tamit fi la problème yi di commencé, waaye tamit ci lay dund li gën a métti ci àddunaam ci ay rejet ak ay échec. Ci wut liggéey boobu noonu, kii di Jack Ma nettali na ci làmmiñam ni déposé na ci lu ëpp 30 métiers, maanaam 30 métiers yu bokkul yi ci restaurant, chantier, journalier, waaye lépp duñ ko jël. Jamono jooju dund na ay façon dépression yu bari, ndax dafa demoon ba jàpp ni moom dafa am lu ne ci moom loo xam ni moo koy teree am liggéey, ndax 30 métiers yu bokkul nga déposé ci amul benn buñ la ci jël. Nettali na ci làmmiñam tamit ni restaurant KFC yi bi ñu doog a ñëw Siin, ñu bari dañ doon dem di déposé foofu. Moom ak yeneen 24 personnes ñu demoon déposé ci benn restaurant, waaye 24 personnes yooyu noonu déposé, ñëpp lañ jël ba mu des kenn, muy moom Jack Ma. Demul ci loolu tamit, waaye dem na police ngir déposé ngir doon li nga xamante ni moo di agent sécurité, waaye ci 5 personnes yoo xamante ni déposé woon nañ, moom Jack Ma képp moom lañ ci jëlul. Nekkoon affaire bu ko jaaxal ba wax nañ daa daan toog ba ci yàgg di xoolaat boppam, est-ce que amul lu ko tax wala est-ce que amul loo nga xamante ni moo tax nit ñi duñ ko jël. Enfin ci la daal di am liggéey ci benn école privée comme kuy jàngale li nga xamante ni moo di anglais, parce que moom la yàggaloon bëgg lépp mu am li nga xamante ni moo di 12 ans. Yéeme ci liggéeyam boobu mooy li mu daan fayeeku chaque fin du mois mooy 12 dollars, maanaam 7000 jàpp 10 000 francs. Ginnaaw bi mu exercer métier boobu noonu ci lu yàggul dara, bi mu amee 29 ans ci la daal di décider daal di bàyyi lépp loo nga xamante ni wàllu métier la, daal di dugg ci li nga xamante ni mooy entrepreneuriat ngir mën a créer loo xamante ni yëfi boppam la. Ginnaaw bi mu dajalee benn somme, ci la daal di taxawal benn entreprise boo xamante ni mi ngi ko tuddee woon Hop. Hop nekkoon benn entreprise boo xamante ni agence de traduction la woon. Encore une fois, projet boobu tamit daal di échec. Loolu yëpp taxul mu abandonné, mais aussi mu daal di créé waat beneen projet boo xamante ni mi ngi ko tuddee woon China Pages. Encore une fois, li mu doon séntu ci projet boobu mujj ko am, donte ni cette fois ci projet bi échecgul, parce que am na lu mu jot a généré ci ay revenu, maanaam am na lu mu ci jot a bénéficié wu. En 1995 ci la Yàlla dogal ki nga xamante ni moo di Jack Ma daal di tukki dem fi nga xamante ni moo di Amérique. Demee fi nga xamante ni nag moo di Amérique, ci la daal di découvrir loo nga xamante ni mooy ubbi àddunaam, ci la daal di découvrir aussi loo xamante ni moo koy ubbi lépp loo nga xamante ni moom la yàgg a rêvé. Loolu mooy internet. Kii di Jack Ma wax na ci làmmiñam bi mu demee Amérique en 1995 ci la njëkk a découvrir li nga xamante ni moo di internet, waaye tamit ci la njëkk a utiliser machine ordinateur. Bi mu ñibbisee, ci la daal taxawal benn réunion ak ay xaritam yu bari ngir expliquer leen idée bi nga xamante ni moom la am, muy Alibaba. Alibaba idée la woon boo nga xamante ni day yëngu ci commerce en ligne. Commerce en ligne nag, comme niñ ko xamee léegi, mooy maanaam di jaay ak di jënd ci li nga xamante ni moo di internet bi. Mais Alibaba plateforme la boo xamante ni dafay mën a may utilisateurs yi ñuy mën di jënd en ligne, ñu leen koy livrer. Waaye Jack Ma dafay wax ni bi mu leen ko expliquer, ñoom ñëpp a doon reetaan, maanaam ñoom ñëpp a jaaxle woon di wax naan lii idée bu stupide la, maanaam idée la boo xamante ni kenn mënu cee jariñ, waaye yëfi dof la. Nee na booba seen réaction lu mu comprendre la, parce que ñoom booba xamuñu internet, parce que temps yii noonu Siin bëriwul woon li nga xamante ni moo di internet, waaye tamit xamul woon ci informatique dara. Moo tax bi mu leen expliquer idée bi, ñoom ñëpp dañoo waaru ni ko: "Yow, lan nga mën a xalaatee ni lii amul benn njariñ, waaye nekkul rentable loo xamante ni war nañ cee mën a investir suñu xaalis?" Donc ñu bari d'accord ñu woon ak moom ci idée boobu noonu. Ginnaaw bi loolu essayé, ci la dem banque ngir leb lu toll ci 3000 dollars, maanaam environ 2 milliards francs CFA.
Mën a réaliser projet boobu noonu. Mais après ay mois ci la loolu daal di échec ba banque bi mujjuñ ko lebal 3000 dollars yooyu nga xam te ni moom la soxla woon. Mais taxul benn yoon kii di Jack Ma daal di abandonné projet boobu noonu, parce que dafa continuer di jéem a convaincre ay entrepreneurs yu mag foofu ci Siin ngir ñu mën a investir seen xaalis ci projet boobu nga xam te ni moom la am. Jamono jooju noonu moom Jack Ma wax na ni jéem naa convaincre lu toll ci 40 jàpp 50 entrepreneur wala ay nit yoo nga xamante ni dafa bëggoon ñu investir ci projet boobu nga xamante ni moom la am. Mais toujours li ñu ko doon wax mooy lii du yëfi nit et aussi lii mënta jëriñ kenn et aussi c'est pas rentable, maanaam nekkul loo nga xamante ni mën nañ cee bénéficier. Enfin, ginnaaw ay benn benn yoo nga xamante ni convaincre na leen, ci la daal dajale toll ci 50 000 dollars, maanaam environ 30 milliards de francs CFA, ci 18 investisseurs. Ginnaaw loolu, en 1999 ci la commencé taxawal projet bi nga xamante ni moo di Alibaba. En 1995 bi ko Jack Ma di doog a lancé, affaire bi doxul comme ni nga xamante ni noonu la ko yaakaare woon. Waaye taxul kii di Jack Ma daal di abandonné, parce que dafa continuer di convaincre yeneen investisseurs ngir ñu mën a investir ci projet boobu nga xamante ni moom la am muy Alibaba, ngir mu gën a mën a renforcer rentabilité bi. Durant 2003 jàpp 2011 ci la li nga xamante ni moo di Alibaba commencé di percer, mu commencé dox comme ni nga xamante ni noonu la ko Jack Ma yaakaare woon, parce que en 2011 ci la am lu ëpp 22 000 employés, contrôle lu toll ci 80 % ci commerce en ligne fee ca Chine. En septembre 2014 nag ci la dugg li nga xamante ni moo di bourse bu New York, daal def benn chiffre d'affaires bu toll ci 25 milliards de dollars, maanaam environ 15 trillions francs CFA, des choses comme ça. En tout cas, c'est fabuleux. Mais li gën a yéeme mooy 25 milliards de dollars yooyu nga xamante ni moom la am comme chiffre d'affaires en 2014, en 2017 moom la am ci 24 heures ci bisu bi nga xamante ni moo di Saint-Valentin. Koo xam ne bi muy commencé mi ngi naan ko lii idée wu dof la. Mais yemul foofu, parce que ci même année bi, ci fin d'année boobu noonu, def na ci 2 minutes chiffre d'affaires bu toll ci 2 milliards de dollars ci 2 minutes kese, maanaam luy tolloog budget wu réew yu bari ci àdduna bi, lu ci mel ni Iran ak Suède ak yeneen réew. En 2017 jàpp 2018 tamit ci la ki nga xamante ni moo di Jack Ma daal di mujj doon Chinois bi ëpp xaalis ci àdduna bi, ci fortune bu toll ci 46,6 milliards de dollars, environ 27 trillions francs CFA, milliards, en tout cas c'est ça. Jamono ji ñu waxee ak yow, Jack Ma mooy 20e personne bi ëpp xaalis ci àdduna bi ci fortune bu toll ci 48 milliards de dollars. Donc échec firiwul ni mënul li nga xam te ni moom la ñuy def. Donc li compte mooy chaque jour balaa la nit ñi gëm, nga gëm sa bopp ba noppi, gëm ni idée bi nga am mën naa changer àdduna bi, idée bi nga am aussi c'est rentable, ëllëg mën naa doon dara. Que Jack Ma, il n'a jamais abandonné. Toujours dafa gëmoon ni idée bi mu am mën na changer li nga xam te ni moo di àdduna bi, donte ñu bëri ci ay xaritam ak ñi ko jege jàppoon nañu li mu am idée wu dof la wala nit war koo mën a xalaat. Waaye tamit judd ci famille bu pauvre wala ñàkk a gis ku la soutenir firiwul ni waroo mën a yegg fenn fi ci àdduna, parce que foo mënti commencé tamit, fi nga bëgg a yegg rek moo am solo. Donc suivez vos rêves car ils connaissent le chemin. Donc vidéo bi tey loolu la woon. Abonné ci chaîne bi bu nee sans continuer may def neex na la, like vidéo bi aussi bu nee vidéo bi tamit neex na la. Fi amaan.